Ki ñu tudd ak keneen ki nga ci wax.
Aliou Sow, ancien DAGE bi.
Aliou Sow, ancien DAGE bi. Nga xam ne ni bindoon na moom Aliou Sow, ancien DAGE bi, président Cour des comptes ca jamono yooyu, pour wax ko arrêté bii méngoowul ak prix yi ngeen ko jëlee. Moom Aliou Sow, ancien DAGE bi, di ko fàttali président Cour des comptes Mansour Faye. Damaa toog fii ma ne leen Mansour Faye, su ñuy wër transparence ak bonne gouvernance, gisuma ko dàq def.
Waaw, yaa ko njëkkoon wax de.
Ma taxaw fii ne leen Mansour Faye, kuy jël DAGE di def appel candidature, tànn le meilleur, ki mu tànn doon Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Thiam, dëkk Pikine. Mu ne ma xamuma ko, mosuma koo gis, dañ koo sélectionnel mu tànn. Mu yor ministère boobu noonu, infrastructure, ciel et terre, woowuñu ko fenn ci IGE. Mu pare jël rapport am dem déposer ko, dem OFNAC déposer léppam, jëlaat otom, taal oto boppam, dawalal ko boppam, dem ñibbi këram, taxaw di politique dignement. Léegi kooku tey moom lañ jàpp, ternir image am. Guy Marius Sagna bind ci page am, ñoom ñu dem chargé ko ci page am. Premier ministre taxaw ci dëkk, ñu taxaw ne leen ñii ñooy sàcc yi, ne leen ñii ñooy sàcc. Waa réparation boobu fu muy jóge?
Très bien. On nous signale que Ameth Ndoye amaat na li nga xamante ne moom moo di retour de parquet. Dañu ko yóbbuwaat di ko fas yéene dégluwaat à nouveau demain matin, incha Allah, la fas yéene jàkkaarloowaat ak ki nga xamante ne moom moo di procureur bi. Ñuy fàttali ne Ameth Ndoye ñu ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles, mais également yëkkati ay kàddu yu tegginewu jëmale ko ci kenn koo xamante ne dafa am ay prérogatives bu njiitu réew mi. Alors
on xool li ñëwaat nga noonu ci justice, mais loolu laa bëgg tey, comme ni Olivier Sur waxee ni où sont les rapports cachés, mais ñii produire ces rapports laa bëgg ñu xool ko. Rapport yi bu jàppee nit, tin indil nit, defal nit, bu ñu dem ba ci yoon nañu xool ñooñu defoon seen rapport yi. Mbirum Ameth Ndoye nag, Ameth Ndoye waxtu wu mu fanaan foofu ëpp na, waru fa woon sax toog, parce que tant que Ngoné Saliou Diop mu ngi ci biti. Ngoné Saliou Diop du premier ministre de la waxal, mais xeet bu Seydi Hadji Malick bokk, Thierno Souleymane Baal la taxaw wax attaqué, dafa dugg ñibbi këram, mu ngi toog ba tey ak ñaata plainte. Gone gi dëpp waxu Seydi Hadji Malick, mu ngi pare recherche dem génn ñibbi, te waxu kilifa goo xam ne bu Sénégal amee jàmm, bu Sénégal amee jàmm tey nii ñu toog di dund di def naasiril bil xaq bil xaqi mooma tudd ci Maxtaar Kebe. Waaw, Ngoné Saliou mu ngi toog ci biti, kii ñu naan retour parquet, te Ameth Ndoye lu muy laaj ci retour parquet? Comme dem ngeen ba yéen Ameth Ndoye da ngeen koy jàpp, day dem. Te Ameth Ndoye chef de parti la doon waxal, te chef de parti bi mu doon waxal en tant que premier ministre, moom tiim nañu wax ak suñu président de la république bi mu naan dëkk bi amul autorité, attaqué suñu président de la république. Moom chef de parti boobu Ameth Ndoye di waxal, moom dafa tiim suñu président de la république bi nga xam ni moom rek moom moo am xaw ma article boobu ko protégé, moom bosam amul article. Moom mu wax ko loolu génn ci. Waaye léegi xaritam, soppeem, journaliste am Ngoné Saliou, xanaa ya juge bi gisul, procureur bi gisul Ngoné Saliou. Ama ne Sénégal ñëpp nañu xam ni lii bokk na ci référendum yi ñuy ñaxtu fee, mooy ndax ñaari sénégalais dafa am. Pourquoi Ngoné Saliou nekk ci biti, Ameth Ndoye nekk fële?
Ñaari sénégalais dafa am.
Pourquoi Saliou xale boobu nekk fee nekk fii, ah ki Saa Wolof nekk fii, Ameth Ndoye nekk fële? Pourquoi premier ministre bi mu waxee loolu amul benn conséquence?
Très bien.
Léegi mbirum Ameth Ndoye nag moom loolu na ci sénégalais yëpp jàpp na ko, xalif yi dégg, kilifa diine yi dégg ko, ñëpp dégg ko. Te xam ne Ameth Ndoye nag moom il restera toujours Ameth Ndoye. Di courage, gëm Sénégal, bëgg Sénégal. Ameth Ndoye moom ngeen yóbbu ko flac ak fu ngeen ko munti yóbbu, Ameth Ndoye su génnaatee day nekkaat même Ameth Ndoye, toogaat ci même plateau yi.
Mais Abou, am na lu gën a gàtt loolu. Ñoom justice nañ ñu dissocier lan moom mooy premier ministre ak chef de parti. À quel moment la Ousmane di nekk premier ministre, à quel moment lay nekk chef de parti politique? Ba ñu bu boobaa bu ñuy defat yi nañ xam ni fan la les limites yem. Parce que moom ci boppam mënut a dissocier les deux. Ci place publique bi Ousmane a du mal moom ci boppam pour xam ban moment lay nekk le premier ministre ak ban moment lay nekk chef du gouvernement. Chaque fois dañuy gis tibb ci bii, dóor ci bii. Da ngay déglu ba ci àgg mu ne la chef de parti, mu wax waxu état, ëlbatiku dellu ci parti bi pour bu bëggee dóor wala mu wax nit lu ko neex wala mu bëgg a wax ci lu ko neex. Kooku mënuloo mën a xam yow fan ngay taxaw. Donc Ahmed.
Soutien total la ñuy am ci moom, lañ koy defal. Mais li ñuy wax rek mooy tey jii fi ñu toll nii, procureur bu xoolee lii, xool li am, xool dëggantaan les Sénégalais ci bët, lii mu Abou Diallo wax léegi ci Ngoné Saliou, je pense que dina am lu mu yëg. Deux poids deux mesures warut a am. Ñii ñoo bokk ci parti mouvance bi ànd ak au pouvoir, ak ñii ñoom ñooy les citoyens ordinaires simples, bokkoo leen ci réew mi. Déedéet, li taxuloon ñuy wax du woon Pastef bi lañ voté loon, du woon ñii lañ indi au pouvoir, du lii lañ doon xaar ci ñoom. Tëj tëj gi, Sénégalais ñoo ci sonn. Li ñu wax léegi ci équipe bu Mansour ak ña ci topp, injustice lañ ci noté. Buñ ñëwaatee encore ci waxu bii nii di Ameth Ndoye, dañuy am lu ñu naqare, parce que Ameth Ndoye ku ne tëjam bett na ko, téye ko ci kaso bi bett na la, da ngaa xamul actualité wala bokk neexu la wala bëggoo déglu. Mais képp koo xam ne yaa ngi bokk fii ci kër gii, d'abord ñun ñu nekk nii, xëy jot plainte bu mu la bett, bu mu bett say mbokk, parce que fii moom jot plainte xëy convoqué dafa mel ni moom ñun ñoo ñun lañ tegal léegi buntu ubbil justice. Déedéet, warut a mën a am. Organe de presse la bu libre, indépendant, xam li muy def. Fatima, bëri na ci ñu ñu convoqué, convoqué wuñ leen fii de, bàyyiwu leen ci xel de. Bëri na ci ñu ñu convoqué ñuy liggéeyee fii.
Bàyyi nañ ci xel bu baax a
La nga xam ni moo leen dal daleewu leen fii, et pourtant soutien total, parce que suñu ay nawle lañ, suñu ay collègues lañ. Ñun plateau bu ñu def, am na benn journaliste ci plateau bi wala ñaari journaliste ci plateau bi. Téléspectateur bi seetaan du xam li plateau bi nu mu tëddee, day jàpp ne dañoo ñëw rek toog, ku nekk di wax lu la neex, grande gueule, liberté la, mais dafa am lu ko tënk. Donc il faut que ñu respecte loolu. Ameth Ndoye nag, lii ko dal moo daloon Abou Diallo, moo ma daloon, moo daloon Simon Faye, moo dal rédaction Turbine, moo dal keneen ak ñeneen ak ñeneen ba ci yeneen organes yeeg yëpp. Donc singali bi dañuy wax ni doy na. Saa wolof anam saa wolof Abou Diallo li mu def nit mënu ko defati.
Jërëjëf.
Lu ñaawee noonu ci kilifa diine ak arrogance ba mu waxee, est-ce que nit mënati na wax loolu mu saf? Yow nga ni Ameth Ndoye benn nit la waxal.
Immunité.
Am koo waxal askan lëmb la waxal. Dara fekk ko.
Dafa am ñaari immunité ci réew mi de: immunité bale parlementaire ak immunité Pastef
Ba aussi Kader, foog nga nangu benn affaire. Chaque jour ñu ngi leen koy wax, foog ngeen comprendre.
Bokk ci Pastef immunité la.
C'est-à-dire gis nga problème bi mi ngi commencé si yow booy wax, xamoo ba xam premier ministre ngay waxal wala chef du parti ngay waxal, mais jafe-jafe boobu nga am moom la ñu bëree am pour s'exprimer correctement. Te loolu dama leen waxoon ne leen parce que li fiy xew lu bees ngay doon a gis, maanaam yi fi xew daaw fi xew. Mosoo premier ministre Ousmane Sonko ni mu nekkee premier ministre, amul si histoire politique du Sénégal premier ministre bu nekkee premier ministre comme Ousmane Sonko ni mu nekkee premier ministre. Maanaam premier ministre boo xamante ne yow yaay chef du parti en même temps, boo xamante ne yow yaay diriger sa parti, ñëw nekk premier ministre, booy wax leen saay yow su la neexee ñu ne premier ministre mooy wax, su la neexee ñu ne chef du parti mooy wax. Yow booy adressé wu politiquement que sénégalais bi di wax ak li nga xamante ne mooy leader politique bi, ñu ne la yow premier ministre ngay waxal. Mais xoolal premier ministre fi jaaroon yëpp, ay Amadou Ba premier ministre, xoolal premier ministre fi jaaroon, daaw ñu am posture bii Ousmane Sonko am. Li nga xamante ne aussi mooy xew le 8 bi, kan moo woote? Premier ministre moo woote wala chef du parti bi moo woote? Te pourtant bu nekkee chef du parti moo woote, nee na moom état lay waxtaanee fële. Waaye léegi son vis-à-vis politique, opposant politique bu bëgg a tontu li muy def fële, kan lay waxal? Premier ministre bi lay waxal wala chef du parti bi?
Question.
Léegi nag su nekkee ne chef du parti bi ngay waxal, mais moom li nga xamante ne mooy kon chef du parti bi nan la war a mën a amee loisir mën a wax si wàllum état nu ko neexee? Bu fekkee premier ministre ngay waxal, mais moom waa leader Pastef yi la woo ak militant wu Pastef yi. C'est-à-dire gis nga jaxasoo boobu nga xamante ne moom la mbir mi jaxasoo Kader, moo tax nit ñi dem ba am jafe-jafe kat ngay waxal. Te loolu nag foofu la réew mi toll, mooy situation bi ñuy dund, c'est inédit. Mooy tey li nga xamante mooy ki ngay wax, te pourtant ñiy wax dañuy préciser.
Très bien.
Ameth Ndoye bi muy wax da doon préciser ne moom li nga xamante mooy chef du parti bi lay waxal. Loolu moo tax Abou Diallo sax wax la ne la kii di Ousmane Sonko ba mu nekkee li nga xamante ne mooy leader politique opposant, lu mu waxul Macky Sall da ko fàtte. Soo waxee peut-être ñu ne la fii combat bi tolloon la ak moom fa mu tolloon la, waaw moom fa mu tolloon nangu nañ ko, mais foofu la tudd aussi yenn opposants yi opposition toll. C'est-à-dire fi ma bëgg a daana mooy, mais aussi li ma bëgg a wax mooy Sonko boo leen bëggee noppalu si moom, moom la jamono bi Yàlla may moo xamante ne moom moo fi wax lu ko sentir, lu ma bëgg a wax dem ñibbi këram. Keneen ku bëgg a wax ni li mu wax comme ni mu ko waxee, boo mutu doo fanaan sa kër.
Loolu nag fa la réew mi toll.
Jërëjëf.
Il faut comprendre les
Daal di àddu ci leneen lu soxal la coalition.
C'était Massamba Dieng moo defoon rapport bi.
C'était pas Aliou.
Non, Massamba Dieng.
Non, Aliou Sow bi DAGE la.
DAGE,
DAGE ministère bi Mansour Faye yoroon.
Xam nga Gars yi moom, ministre yeeg ñoom maire Abibatou Mbaye ak suñu grand yi Matar si, ñëpp ay suivre te ay archiviste lañ. Donc rapport bi ma doon wax sànq, bu Moustapha bu Mansour Faye bi, Massamba Dieng, actuel directeur budget.
Moo defoon enquête bi.
Muy remplacer Abdou Diouf mi génn àdduna, yàlla na Yàlla yërëm ko, ki nekkoon directeur budget. Moom moo ko defoon.
Est-ce que du récompense bi?
Ci Contrôleur yi amoon na ci keneen ku ñuy wax Ndeye Khady xaw ma nan.
Moom am na récompense.
Léegi nag loolu dafa am solo, ñu dem génnee rapport bi pour génnee ko, ñu xam rapport bii.
Fan la ko jëlee.
Moo épinglé woon ñii, te juge bi nee nañu set nañu, amul benn preuve, pour ñun ñu xam ñoom école yi ñu génnee, formation bi ñu def, ak ñoom après en retour lan la ñuy def par rapport ak ki ñu yàq deram, ki fameem yàq deram, ki ñu topp di ko xas. Guy Marius Sagna, texte bi mu bindoon mu ngi nii, ñu envoyé ñu ko. Mu naan kilo riz buy jar xaw ma acheté à 8000 francs, 18 milliards, nangam nangam, attaqué ci honorable personne yi nga xam ni moom bi muy summi ay caleçon, ñooñu ña ngay liggéey, ñoom Moustapha Ndiaye ñooñu ña ngay liggéey, ñoom HM ña ngay liggéey. Mu taxaw accuser Sénégalais yi nga xam ne ay opérateurs économiques lañ, seen impôt ak seen taxes yi si la ñu fayalee ñiy toog ci réew mi tey, si lañ leen doon fayee ko. Tey ñu accuser si ñooñu, tey ñu lay wax non lieu. Tey ñii leen bind lii nii yëpp, tey nan la ñuy def? Ndax procureur dafa war a autosaisir, parce que lii ay diffusion de fausses nouvelles la.
Diffusion de fausses nouvelles la.
Léegi bosu magistrat bi génn Cour des comptes, def rapport bi. Après man bëgg naa ñu ñuy wax ñi génn def genre rapport yi, après ñu am non lieu, nan la ñuy def? Parce que le cas de Nafi Ngom Keïta ci affaire Idrissa Seck bi, man loolu du ma ko fàtte ilaa yawmi diin, ndax dañ fi génn yàq deru Abdoulaye Diop, l'un des meilleurs ministres. Idrissa Seck tey ñu yëpp ko def ko ay rapport 6000 xaw ma ñaata garab nangam nangam ak li nekkoon Thiès. Dafa jot ñuy xool ñooñu ñan lañ, ndax c'est ci école bi la ñu génnee wala fii la ñu génnee wala dañu am carte politique wala nu mu demee noonu. Il faut que ñu xam ko tamit ñan ñooy def suñu rapport yi. Te rapport dette cachée bii ñuy wax aussi.
Très bien.
Tudd ni ñii ñoo
Jërëjëf, merci beaucoup.
Sénégal daal rapport moom
Sénégal rapport moo fi problème.
Rapport caché.
Waaw, Yow depuis ay at rapport mooy problème bi.
On verra. On verra fan yi, xëy na dina situation bi dina décanté wu. Mu ngi noonu. Alors dañuy ñëwaat taxaw ci wàllu politique bi yoon, dugg ci biir coalition bi nga xamante ne moom moo di Diomaye président. Coow li bëri na.